Ñenn ñi jàpp ne peut-être manipulation dañ koy daal di demee, ñenn ñi jàpp ne peut-être li nga xam ni moom la ñu war a def moom la ñu xamul.
Waaw Khalifa, xam nga tey bokk ci coow li xam li xew da ko Khalifa, bokk ci coow li xam li xew da koo gën a wóor. Ndax ci biir presse bi, yow it en tant que journaliste, da ngay xam ne am na ñoo xam ne wàcc nañ ci làng gi. Ñuy ñaari façon: ñenn ñi dañ cee investir. Lan moo tax ñu investir ci? Te ñoom du ñu passionnaire ci li nga xam ne mooy wàllu média. Xëy na bëgg nañu média. Lu tax ñu bëgg média? Ndax mu doon seen benn support ci seen beneen activité, pour ñu mën a am visibilité, wala muy benn outil boo xamante ni après arme lañ koy def pour après suñu bëggee am lu ñu bëgg a lijjanti, règlement de compte boo xam ne xëy na ci lañ koy jaarale à travers, wala ñu koy utiliser comme moyen de pression boo xamante ni nii autorité bu ñu jamonoonteel, soit que wala képp ku ñuy seqal di nga leen sóoraale ni ah man kat kii média am bu tiiree ci man wala média am bu acharné woo ci man, xëy na mën na maa gàllankoor, ba souvent ñu leen di bàyyi xel. Beneen bi ci des muy ñoo xamante ni tey Khalifa, code de la presse bu bees bi li mu tënk ba tax ñu war a joxe carte presse nationale, bokk na ci nga jàng ci école de formation yi état reconnaître ni yii ñooy école yiy tàggat journaliste yi. Wa illaa nga am 10 ans d'expérience ci rédaction bu mag boo xam ni pratiquer nga métier mi, mu leer na yow fi ñu toll nii maîtriser nga lépp luy règle de base bi nga xam ne moo tënk code ak déontologie bu journalisme, li nga xam ne mooy wàllu information, xam nga lan mooy info ak nan la ñuy collecter ak lan la ñuy traiter information ak nan lañ koy communiquer ak ban période ak ñuy say cible. Yooyu yëpp jàng nga ko ba xam ko, nga wëlbatiku jéem a góorgóorlu ci théorie bi ndem jàngoon nga pratique bi ba noppi. Ñooñu Khalifa, ñaar ñooñu kenn ku ci nekk kii da ko jàng code de la presse, ñooñu la tënk ne ñooy journaliste. Léegi nag ñan nga gisaat Khalifa tey bi technologie avancé ba àgg ci internet toll foo xam ni ku mu neex toog créer sa benn compte Google, ubbi sa benn chaîne YouTube, wala dem am hébergement, créer sa benn site internet tuddee ko www.khalifa.com, xam nga wëlbatiku ni journaliste nga ak di commencer di jël di diviser, di jël diviser. Yow xamoo luy traitement de l'information, xamoo lan nga war a diviser ak loo warul diviser, xamul lan nga war a véhiculer muy génn ak lu warul génn. Loolu yëpp nag yow jàpp nga ni benn audience nga soxla, nombre de vues nga soxla, sa tableau de bord chaîne pour lan ëllëg revenu bi nga ciy générer na yokk. Bokkoo ak ki nga xam ne dafa am lu muy sàmm ci éthique ak déontologie. Ba tey bokkoo ak ki nga xam ne tey dafa yor alal ñëw investir ci pour propre business am boo xam ne moom jàpp na ni revenu li ciy utaat. Ñoo ñëpp Khalifa, bu ñu dajee, ki nga xamante ni tey à chaque fois mënees na koo jàppe ne mi ngi ci liggéeyam mooy journaliste bi nga xam ne tey la ko war mi ngi koy def. D'abord avant muy doon journaliste, sénégalais la, di citoyen sénégalais, yor carte d'identité nationale, di am appartenance ci ki mu jàpp ne moom kii kat la moo ko doy pour mu mën koo jiiteel réewam wala mu diriger ko commune am. Ba jàpp na ne bu heure vote jotee day dem ci biir mbañ gàcce bi voté comme bépp citoyen sénégalais. Kooku kon am na xalaatam ak gis-gisam ci biir réew mi, mais gis-gis bi en tant que citoyen dafa am fu mu yem. Boo ñëwee ba ci rédaction bi, nga ñëw ba ci micro bi wala ba ci écran bi, dafa am beneen casquette booy sol boo xamante ni boobu neutralité lañ la laaj. Neutralité boobu nag liñ ci gën a soxla mooy boo gisee dëgg da nga war a mën a wax, nga wax dëgg gi na nga ko war a wax ak fa nga ko war a waxee ak angle ak manière ak façon bi nga ko war a waxee. Ba tey ki koy dégg dina ko dégg mu neex ko, dina ko dégg dëgg la, mu naqari ko dina ko dégg dëgg la. Beneen bi ci desit mooy boo demee ba nag ba parparloo bi nga xam ne tey da nga koo am muy feeñ di jeng ci sa métier, d'abord sa jikko joo amaale woon na ci biti indaale ko ci biir métier mi. Mais métier mi moom ku juddu war nga ko mën a nekk ci boo ko bëggee, choix la, mais nag nga jaar ko fa nga ko war a jaar ba doon ko. Beneen bi ci desit Khalifa, il fallait que ñu xool fi mu toll ñan ñooy dugal loxo dëgg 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 ci biir presse bi. Ñiy dugal loxo dëgg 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 ci biir presse bi, jiital seen propre intérêt personnel. Tey bu ñu demee ba code de la presse li mu tënk, patron de presse yi ko ciy respecté, est-ce que am nañ?
Loolu day na waar de.
Code de la presse bii exiger carte presse nationale, li mu exiger lépp ci travailleur, technicien de média bi ak journaliste bi, ñan patron de presse ñoo koy respecté? Patron de presse yooyu tey nga am ci ñoo xam ne tey ñi ngi joytu di wax naan impôt bi, taxe yi, fisc bi, parce que li tax conditions yi média bi amul xaalis. Mais Khalifa, média bi amul xaalis te yow à chaque fois yaa ngi dagg yow sa employé ci salaire am loo xam ne nii soit que TVA lay doon wala lenn loo xam ne ci impôt la jëm. Mais pourquoi pas loolu mu tuuti mu néew demoo déclarer impôt ni man kat Mois bi gañew ma dara wala gañew ma lu bari, su ko defee defal la benn réduction boo xam ne ni la nga war a fay ñu wàññil la. Mais loolu yëpp du am ba dajale di dajale ba ñu indi la benn redressement, nga toog di coow di coow di utiliser yow benn Moussa Thiam boo xam ne nii def na parcours ay at, mënul am benn visibilité ci wàllu média, kenn xamu ko, tojul, wëlbatiku bëgg na buzz, xam nga fexe na ba am link nga ñëw teg ko ci sa kanamu télé, du fexe ba intégré ko ci sa média. Moussa toog di la xalamal suba ngoon, ku sa kanam neexul ma sama patron ma def la noonu di la attaquer à travers man, ma ne en tant que chroniqueur la wala journaliste la. Yooyu yëpp Khalifa dafa dem ba lëmbe média bi, bëri ci média bi. Te journaliste d'abord service média public lay def. Muy dafay informer, na nekk juste et vrai boo xam ne nii peuple bi lay informer, peuple boobu la war a ranger wu ci ñoom d'abord. Xam ni information bi muy joxe su doonee lu négatif ba mën a jur fitna, askan wi ñoo koy consommer, muy askan wi dinañ loru, moom mu loruwaale du ci mucc. Su fekkente ne lu neex la, askan wi ñoo koy consommer, jariñoo ko, te moom it mën na cee bénéficier wu wala ku ko jege bénéficier wu wala mbokkam. Moo tax it na xam ni moom toujours rangé wu ci peuple bi d'abord mooy warteefam.
Muy gën ci moom.
Bañ a rangé wu ci opposition di tirer au pouvoir, bañ a rangé wu ci pouvoir ba mu ëpp di tirer ci opposition ndax sa propre intérêt personnel. Toujours de rangé wu ci peuple bi. Peuple boobu nag nga leen di informer, di leen conscientiser, di leen yee ci méthode ak jamono bu ñu toll, ban méthode la ñu war a utiliser, nan la ñu war di doxee, te wàññi yenn débat yi Khalifa. Presse bi am na ci débat yu bari dañ ko war a wàññi, te mooy débat période débat politique dafa am, période débat waxtaan ci koom-koom ak développement dafa am, période bu ñu war a mën a waxtaan ci boo xam ni fait société yi am te yàq société ba nit ñi dootuñu gëm seen bopp, di daw ci ginnaaw nit, di dunguru nit, di tarbuyu nit, te yow or que li nga koy bindal wala nga koy waxal du dëgg, te mu leer na yow boo wéetee sa conscience tranquille xam na ni yow li nga bind ci sa pilim du dëgg. Ñu fexe ba jikko yooyu nan lañ ciy sensibiliser à travers les médias ba ñu mën ko bàyyi. Damay jàpp ni chaque étape, chaque jamono, chaque waxtu, média ban rôle la ci war a jouer. Il fallait que ñu jéem a delloo si loolu, xool ban taxawaay la média war a amaat boo xam ne nii dana doon gaynde goo xam ne nii bukki du ko yeb, ndax bukki bu yebee gaynde rek ca doxin ba la. Te média dafa am rôle boo xamante nii ku ko yeb rek, liñ naan gaynde la, ku ko yeb da nga koo fekk muy nelaw. Damay jàpp ne war nañoo mën a xoolaat suñu toogaay, suñu doxalin, parce que lu ñu fi mën di wax nag Khalifa ak lu ñu mën di wax jamono jii am na ñoo xamante nii seen média wala ay journalistes yoo xam ni wax dëgg Yàlla ay la yéwén, da ngay gis ni ñoom dañ leen di utiliser wala soit am nañ lu leen naqari, règlement de compte ñu bëgg koo lijjanti, te ci seen bic lañ ko bëgg a lijjantee wala ci seen micro pour lijjanti seen propre règlement de compte. Kooku génn na cadre journalisme, ma ngay lijjanti leneen loo xam ne propre intérêt la. Il fallait que ñu delloosiwaat. Xëy na politique bi dem na ba yàq lu bari, politique politicienne bi fi amoon. Xam nga su ñu demee tey ba RTS Khalifa war a tëddee njaaxaanaay, barki dem jàllale ko Abdou Mbow opposant la, donte extrait la, donte extrait la, li muy gàtt gàtt Jàll na RTS.
am na lu muy wax.
Est-ce que xalaatoon nañ ko ci régime bi weesu?
Déedéet.
Xalaatuñ ko woon. Loolu nag mooy dëppoog message fort bi Ousmane Sonko lancé woon propre ci plein campagne électorale, mu rocc micro RTS. Symbole la woon buy wane ni buñ ko soxlaa du ñëw, boole wuñ ñu ci, kon bu ñu bàyyi tey ba tey ñu ñu ciy boole. Message la woon boo xam ne war nañ ko mën a décortiquer bañ ko gisee côté sens boo xam ne bu négatif la. Loolu nag Khalifa day ñaax rek ni presse bi, journalistes yi nañ delloo si waat seen xel, xam ni ay la yéwén réew mi ñoom dañ cee am rôle bu am solo boo xam ne nii bu démocratie bi jëmee kanam, jub jéngul, ñoom am nañ ci taxawaay bu am solo. Mais fi ñu toll nii, fi réew mi taxaw nii ci ay jafe-jafe ak guuta ak tooxi doona di lëndëmal xel yi ak di leen nelawloo, dama jàpp ne média bi tamit joué na ci rôle boo xam ne bu am solo, mais certains médias.
C'est important Baye Moussa, kàddu yi am na solo. Comme ni ñu ko gisee grand pape, mu mel ni jamono ji journaliste bi dafa xamatul li mu rôle am, wala peut-être xoj bi nga xamante ni moom la ñu ko xoj ñenn ñi, moom mooy tax ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee anam bi.
Waaw maam Khalifa, xam nga chacun est libre de dire ce qu'il pense par rapport ci ni dëkk bi doxee, mais inventer pour déstabiliser un adversaire politique, loolu dama yaakaar ne loolu vraiment baaxul. Donc presse dafa sensible ba nga xam ne day yàq réew comme mën a defar réew. Mais nag am na ñoo xam ne dañuy business sur le plan de la presse. Ñoom te ñoom dañuy jël presse pour di ko defee business, maanaam di ngay xool seen intérêt lañ ci lal. Dañ koy def parce que il y va de leur intérêt. Donc Li may wax mooy journalistes yi, presse bi ñoo war a xoolaat seen bopp. Fexe nu nekki benn, booloowaat. Jóg nekkaat benn, yéenante ñëpp jàmm. Ba nga xam ne nii presse bi day dana jëm kanam. Donc leneen li ma si yokk mooy wax loo xam ne dara wóor la, ay sos la. Bu ëllëgee buñ la woowee nga indi ay kaso kaso di wax. C'est-à-dire que journaliste war na, dañ naan informer juste et vrai, mais nga am fa benn fondement foo xam ne sa base boo xam ne benn base bu fondement boo xam ne buñ la joxoñee nga dem ne leen fii laa ko jëlee, information bi ma leen jox fii laa ko jëlee, muy des bases très solides. Mais tey nga joxe benn information, nga taxaw ñu ne la Mame Khalifa, information bi nga joxe foo ko jëlee, nga naan non, dafa mel ni gis naa ko si, dafa mel ni gis naa. C'est-à-dire que nit boo xasee ba wax, wax bal la, bu xasee ba génn day naqaree delloowaat. Donc da nga koy segg, xool li ngay wax ba xam lan la. Mais nit ki créer benn organe de presse am pour di si business, ba bu ëllëgee bu coow, maanaam da koy utiliser à ses propres fins. Tey jii bu bëggee xalab kenn, micro lay jël ñëw ŋàññ, te mënatoo lam la waxal, mënatoo fexe ba mu dañ ba dindi ko. Beneen bi si des mooy ñi nga xam ne aussi daf si am aussi ay saboteurs. Ils ne font que saboter. Ñoom li leen neex mooy saboter pour dëkk, maanaam pour dëkk bi dellu ginnaaw. Yow wane nga sa preuve ne mënuloo. Comme yow léegi mënuloo, yow léegi créé nga benn site pour sa benn loxo toog fa, lu ñu def nga ŋàññ, lu ñu def nga xalaat fa kañ. Loolu tamit état bi war na see xool, war na see jóg. Du golo bu jóg defar benn organe de presse. Dañuy xoolaat ñan lañuy jox organe de presse. Parce que am na ñoo xam ne seen objectif majeur mooy yàq.
Détruire.
Majeur mooy ñoom ils sont ne yàqkat. Seen objectif majeur mooy maanaam ñoom demuñu te bëgguñu ku dem. Dafa leen jaral à tout prix ñu wut benn local, def seen ay matériel, ubbi seen benn site. Lu waaye wax ñu xëpp suuf, te boo leen fëggoon tey ne leen preuve foo leen ko teg, amuñu ko. Kon nañ de presse bi booloo nekk benn, xàccandoo, doorandoo te bañ a séparation bi.
Voilà, c'est important. Mu mel ni Mame Birame Wathie, journaliste Walfadjri sax, am na lu ma ca wax, la ma ca wax ñu kon ñu dem jëli ko léegi ñëwaat.
Par rapport ak la société civile la, ñi nga xamante ni xam nga dëkk bi moom, ñun li ñuy woote, man li may woote mooy la liberté d'expression. Ku nekk am nga droit nga wax li nga xamante ne ni moom nga xalaat ti ni dëkk bi di doxee. Loolu ku nekk sa liberté la. Li nga xamante ne ni kay nit ñi mun peut-être nit ñi duñ ko comprendre mooy nga dem inventer say affaire yoo xamante ni teguloo ko fenn, jublu ci lenn rek mooy xeex un acteur politique. Te loolu la fi presse bi nekkee woon.
D'accord.
Daanaka loolu la fi presse bi nekkee woon. Ali Imam Alioune Badara Ndao. Mais luñ ko waxal fii tax na ba sénégalais yëpp jàpp ne kii kat, mais bu dul terroriste tamit day jàppale terroriste yi. Te loolu teguñu ko fenn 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 lu dul ay information yoo xamante ni ci journaux yi lañ ko jëlee. Mais léegi dëkk boo xamante ni yow dañ ko bëgg a defaraat, est-ce que mën nga ko defaraat te yu ba loo xamante ne nii lu mel ne la presse nekk secteur bu sensible, ay nit ñoo xamante ni bokkuñu ci ñëw daal di ciy dugg, ay businessman yoo xamante ni xamuñu luy journalisme, amuñu benn principe boo xamante ne ni day xeex wàllu liberté de la presse. Mais tout simplement gis nañu ne c'est un moyen de pression. Bu ñu créer ab journal, mun na leen a permettre ñu ubbi seen business fële, mais di comment dire, di gagner seen i marché. Mais également mun na leen a permettre fii ku la fi ne Sénégal da ngaa am sa ab journal, ci li ngay compter mooy 100 francs, 200 francs yi ngay jaayee journal bi pour fay say employé, da ngay wax lu la neex. Ñu la presse, li nga xamante ni moom la ñu waroon a wax mooy créer des assises yoo xamante ni dañuy waxtaan pour xool naka la ñuy mën a def ba presse bi am ay sources de revenu, xaalis boo xamante ni da koy permettre mu am indépendance am, du ñu dépendre ci ay convention yoo xamante ni état bi da leen koy jox pour noppiloo leen, du ñu compter également ci publicité boo xamante ni c'est hypothétique. Mais ñu développer, comment dire, ay systèmes yoo xamante ni à travers la digitalisation, le numérique, lu leen di permettre ñu am xaalis boo xamante ni mooy tax ñu am seen propre indépendance. Parce que lu ñu la ci munti wax, awa ngay ubbi, nga ubbi sa benn journal boo xamante ni leer na la ne li ngay jaay ci jour bi du mat sax 20 000 francs, nga yor salaire yoo xamante ni soo ko calculer weer bi day mat 10 millions.
Nga bëgg ne entreprise boobu c'est rentable, di nga ko teg ci yoon. te di nga mën a, mais mënul sotti.
En tout cas.
Il faut ngay jaar ci ay pukkus, affaire yu demee noonu, ñu lay jox xaalis. Ñooñu lay jox xaalis bi nag, bu ñu demee ba nekkatuñu fi, mais dina am noo xamante ni moom ngay taxawee, soit nga jéem a chantage ñi fi nekk pour ñuy def comme ñi fi nekkoon ni ñu daan def, wala soit rek nga nekk ci comment dire, je sais pas, mais en tout cas.
Ci convention yi.
Man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko la mu fa wax. Ñi nga xamante ne ni ils sont de bonne foi, nga ñàkk nekk ak moom sax leer na ci seen i bopp.
Bopp.
Ñi nga xamante ni nag dañoo bëgg a jaxase askan wi, bëgg a comment dire, diaboliser ko, lu leen neex mun nañ ko wax. Presse bi moom moo bëgg a xeex xeexu opposition bi. Te maa ngi gis tey benn journal bind ne période de grâce bi Ousmane Sonko jeexal na ko. Maanaam période bi nga xamante ni kuy doog a agsi ci pouvoir, dañuy jàpp ne comme que da ngay doog a ñëw, di doog a installé wu, yu bëri yooyu def ci ay rëq-rëq kat dañ la koy daal di baal. Abdoulaye Wade, je pense que toog nañu fi presque ay 2 ans yoo xamante ni kenn critiqué wu ko fi. Ñu bàyyi leen, góor gi day liggéey. Slogan boobu nga daan dégg. Bii nag Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye mayu ñu leen sax daanaka 24 heures ba ñu ko, non, avant ñuy jël pouvoir bi sax, maanaam ba leen le président Macky Sall recevoir sa palais ba la ñu commencé di critiquer Ousmane Sonko lu mu fa doon wuti. Ousmane Sonko lu mu fa doon wuti, moom kan moo ko fal ba muy topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye di dem palais? Donc période de grâce pouvoir bi mosu ko am. Maa ngi wax Georges Nessa que toog nañu fi bi ñu defee seen conférence boobu, ab journal bind ne la fa xewoon ca université ndajeb góor jigéen la. Te pourtant kenn waxu leen dara. Continuer nañ le lendemain di publier seen i information. Toog nañ fi bu yàggul dara, ñaari journaux bind à la une que ceeb bi yokku na. Man ay commerçant woo nañ ma jour boobu di naan ma bàyyil. Kenn ki dafa wax sax ba ne ma xaaral ma passé sama benn client pour mu assurer la que ne ceeb bi yokkul. Mais journalistes yi bindu loolu, mais ñoom bu ñu defoon investigation bi, wàcc sur le terrain pour xool ndax réellement information bi ñuy bëgg a bind dëgg la wala du dëgg, mais xëy na doonuñu joxe information boobu. Mais defuñu ko, te pourtant dara fekku leen ci. Loolu nag laa wax ne suñu demee ba nga xamante ni yow ab journaliste mën nga xëy ne Sénégal taw na démb wala Dakar démb inondé na, te ñun ñi fi yeewoo kenn gisu fi ndox mu tax ñu naan Dakar inondé na, ñu bàyyi la noonu, dara xewul. Y a pas de souci. Mais bu ñu demee ba loolu nga bëgg cee dugal ay généraux armés, bëgg cee dugal ay vie privée jàmbur, mais loolu ça beneen dimension lay doon. Te léegi bu nekkee ne nag loolu yow da nga koo bëgg a def di xeex xeexub jàmbur, acteur politique yooyu ngay wax nangoo gu ñoo feeñ, parce que comprendre nañ ñu si bëri que période de grâce xëy na gouvernement bi war na ko am, mais en même temps nga gis ne la ñu waroon a wax contre le gouvernement, am nañ tey jii ni ay une dizaine de journaux yoo xamante ni ñu ngi leen koy waxal bis bu set. Defal la revue de presse def depuis pouvoir bi nekk fi ba léegi, di nga gis ne plus de la moitié des journaux tous les jours dañuy tirer sur le pouvoir. Mais bu leen neexee, seen droit la, am nañ droit. Ousmane Sonko, comment dire, président Bassirou Diomaye mu ne Ousmane Sonko balaa le 15 xoolal ma naka la ñuy def ba wàññi dund bi. Le 15 boobu jot, journaux yi taxaw ne Ousmane Sonko yéen a waxoon ne da ngeen di wàññi ceeb bi le 15 te wàññiwu leen ko. Jaxase xelu Sénégalais yi. Te loolu sax bu ñu ko defee, bu leen neexee, dara fekku leen ci. Mais nag quand même am na yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, soxna Awa Diop Ndiaye, bu ñu demee ba nga xamante ni toll nañu foofu ci ñoo ne dañu bëgg a defar réew mi, mënuñoo gëmm di seetaan muy jàll. Ñoom ñu ne Ousmane Sonko ngay woote guerre pour ak pays occidentaux yi ndax homosexualité. Ousmane Sonko est radical. Wala sax yow boo demee ba nga xamante ne ni yow war bëgg nga titre ci leneen loo xamante ne nii doxul ci diggante Ousmane Sonko mi woote ak ndaw ñi ko fa fekki nga, mais au moins nga wax ne Ousmane Sonko woote na leeral, woote na leeral ci alalu askan wi, fan lañ ko dugal. Ñi fi faatu, kan moo leen faat? Ñaari gendarme yooyu disparaître, naka la ñu def ba ñu disparaître? Yooyu yëpp wax na ko, te pour man loolu yëpp ci cadre leeral la. Léegi nag yow soo fa bàyyee yooyu yëpp nga dem jafandu ci benn kii boo xamante ni expression boo xamante ni wax na ko, te ba mu koy wax sax ci dëgg la ko teg, parce que fii gëmuma ne nit dina fi taxaw ci Sénégal gii yëkkati loxoom ci kaw ne fayuma impôt te du ma fay impôt. Gëmuma ko.
Voilà, mu ngi noonu, Mame Birame Wathie ca Walfadjri.